Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, tur ak fay wootee?
Pape Thiam tëgg UCAB.
Sëriñ Pape Thiam, yi dañ laa gëj a dégg. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fay woote?
Cheikh Abdoulahat.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Bassirou Ndiaye sopp Cheikh Moussa.
Ah, sëriñ Bassirou, maa ngi lay nuyu bu baax.
Yal na Yàlla fay la aw yiw.
Alhamdulilah Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, Baye Mbaye Niang.
Waaw.
Ana waa Babalo?
Ñu ngi nuyu, ñu ngi siyaare.
Bisimilah.
Ñu ngi siyaare waa Touba yëpp.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, kooku?
Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Moussa Mbaye Longoor.
Waaw, sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu tey de, yéen a joxe kàddu gi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ ba ca Mbar Lop.
Ñu ngi lay siyaare.
Ana sëñ Moustapha Thiam?
Sëñ Moustapha ngi leen di nuyu. Ñu ngi siyaar dëkk bu sell bi. Bàyyiwuñu kenn, di siyaare képp ku dëkk Ngingeen ak Kuure Kalom, bàyyiwuñu kenn, di siyaare bokki Pekes, bokki Kuure Ngaay, ñu ngi leen di diglu ñoom it ak Kuure Joor, toujours rajo bi dañ koy jàpp di ko diglu.
Soxna Khady Diagne.
Soxna Khady Diagne, maa ngi lay nuyu, nuyu waa Forage Ndiouga. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi
taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la.
Jërëjëf, ñu ngi lay bu baax ñu ngi taxaw émission bi. Nuyu mboolem waa rajo bi, nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi bëgg rajo bi di ci woote, ñi koy wala ñu koy bëgg a déglu.
Waaye jàmm la téye de, moom laa gëj a dégg.
Waaw, démb de dama doon sakkanal ba bañ a jëkk dugg. Far dugg bi nag far jafe, ma far toog.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax, kooku?
Baye Ma Ndiaye Ndiaye.
Ah, sëñ Ma Ndiaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu baax sëñ Badara Diana.
Waaw, ñu ngi lay jox nuyoo.
Sëñ Mouhamadou, sëñ Abdoul Ahad.
Ñu ngi lay jox nuyoo sëñ Mamar mu sëñ Modou Bousso. Di la jox nuyoo sëñ Bassirou Sylla mu sëñ Cheikh Sylla mu sëñ Madiba.
Maa ngi koy ziar bu baax. Ah, sëriñ Ibrahima Thiam, maa ngi lay nuyu, nuyu sëñ Talla Ndiaye ci Kokki ak sëñ Adama Gueye Thiès. Ñu ngi sant bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Cheikh Abdoulaye Mbacke, na nga def? Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye, ana waa Thiès? Maa ngi lay nuyu, nuyu sëñ Talla Ndiaye ak sëñ Sam Dieng.
Sëñ Abdoulaye, na nga def?
Ana waa Kokki? Jërëjëf, ñoo ngi ko jaajëfal sëriñ Talla Ndiaye nekk foofee ca Kokki, sëriñ Adama Gueye ca Thiès, sëriñ Modou Samb ca Mborlop, sëriñ Moustapha Thiam duñu ko fàtte, sëriñ Na Ousmane Gaye Taysir, sëriñ Daari Ndiaye fii ci Ndaam. Asalaamaaleykum.
Jaara Fall tal bi si
Sëñ Cheikh Diarra Fall, jànkatu Pape Sayer Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, noo ngi siyaar baax a baax.
Di nuyu sëñ Ibrahima Dieng ci Bobareel Daaru Salaam, 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Di nuyu itam soxna Ami Sall, mbokk mu tur ak fay wootee?
Baye Mor Gueye avocat.
Sëriñ Mor Gueye, gëj nañ laa dégg, ak sëñ Gueye Gueye. Sëriñ Barane Thiam, maa ngi lay nuyu, nuyu baax waa Njaxaay, di nuyu sëñ Xaali Diop ca Mbàkke.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ah, yow moom Baye Sayer, foo nekkoon?
Man kay xanaa boo xamante rek.
Ah waaw, yow gars yi laa war a may nag ngay dugg nag.
Ante xam nga daal la gars yi kay dañoo soxla rek.
Ah, loolu moom boo léegi woon dama koy teg ci loxo sëñ Daali Ndiaye moom mu teel ñu teel laa may.
Loolu nga cee wàllu de.
Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Sëñ Abdoulaye Sall.
Waaw, kooku?
Abdoulaye Ndiaye pour Baye Mor lay.
Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax. 33 976 09 09, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Bolle Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay fay.
Ana waa Gédé?
Ñëpp a ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam.
Sëriñ Talla Ndiaye.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ana waa Kokki?
Ñëpp a ngi fi di la nuyu.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal Sëriñ Talla Ndiaye foofee ca Kokki.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, tur ak fay woote?
Waaw, Moussa Seck Ndiarème.
Ah, Sëriñ Moussa Seck, ana waa kër gu mag?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Moussa Seck nekk foofee ca Ndiarème, di nuyu baax a baax waa kër gu mag yëpp. Asalaamaaleykum.
Sëñ Abdoulaye Sall, ñoo ngi lay siyaare. Sëñ Ibrahima Dieng Touba Dar Salaam, mi ngi Touba Dar Salaam fi nii.
Ah, kon dem go boobu rek na waa Touba Darou Salaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Cheikh Abdoulaye.
Ñu ngi lay nuyu baax, kooku?
Adama Gueye Thiès.
Ah, Sëriñ Adama Gueye, ana waa Thiès?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax Sëriñ Adama Gueye di woote foofee ca Thiès, 33 976 09 09.
Waaw, sëñ Abdoulaye Sall, noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Kooku sëñ Xaadim Mbaye.
Waaw, Xaadim Mbaye Daaru Koso.
Ana waa Daaru Koso?
Ñu ngi fi nuyu, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu bu baax Baye Seer Touré ak Baye Son bu Diop.
Ñu daañu ko dégg bu baax a baax a baax.
Bismillah. Jërëjëf Serigne Khadim Mbaye ca Daaru Koso, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Aliou Samb, sopp Sëriñ Galas Kaltoom, Touba Jannatul Aliya. Maa ngi kër Sëriñ Galas Kaltoom.
Nag ñu nuyu sëñ Galas bu baax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Sëriñ Abdoul Ahad Sall.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Moustapha Sour.
Ah, Sëriñ Moustapha Sour, ana waa Touba Jawe. Salaamaaleykum.
Ibrahima Thiam Jannatul Mahwa.
Ah, Sëriñ Ibrahima Thiam, maa ngi lay nuyu sëñ Mangone Thiam.
Baax na, jërëjëf, ñoo ngi siyaare ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Thiam ca Jannatul Mahwa. Waa Jannatul Mahwa yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Sëriñ Abdoulaye Sall.
Kooku?
Sëriñ Mbacke Touba Darou Khadim.
Sëriñ Mbacke Loum, maa ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Dame Top. Jërëjëf, ñoo ngi ko jaajëfal Sëriñ Mbacke Loum moomu. Kon 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbaye, ñu ngi maa ngi
Ah, nekk ñu ngi waay ba jàmm rek. Ñoo ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal rek. Yal na nga am jàmm rek foo toll rek di gën di dem.
Kon génn na, mën naa Jaara ci 33 976 09 09. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Magay Jaw, bëgg sëñ Fallu.
Ah, sëriñ Magay Jaw, ñu ngi lay nuyu baax, nuyu waa sëñ Moustapha Abdoul Ahad. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Donc ak Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Ah, Sëriñ Moussa Ñing, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi siyaare.
Ana waa Touba Njaareem?
Maaleykum salaam.
Soxna si, tur ak fooy wootee?
Soxna Maguette Faye, bëgg Sëriñ Bassirou.
Soxna Maguette Faye, bëgg Sëriñ Bassirou, maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu soxna Adama Fall.
Ñoo ngi leen di siyaare, di leen baal àq, di leen balu àq.
Ak soxna Ndey Bey. Jërëjëf soxna Maguette Faye, ñu ngi koy jaajëfal di wootee foofee ca Touba. 33 976 09 09. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Oumy Mbow.
Soxna Oumy Mbow, ñu ngi lay nuyu baax, nuyu soxna Khady Diagne moom. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax. Salaamaaleykum.
Moustapha Mbaye Ndongo.
Waaw, sëñ Moustapha, bismillah.
Waaw, noo ngi siyaar ñëpp.
Fi nga duggee rek lañ la soxlaa woon nag.
Waaw koy di gërëm ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Waaw, kooku?
Waaw, Cheikh Ndiaye, Touba Madiana.
Sëriñ Cheikh Ndiaye, ana waa Madiana? Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Woote Tooki Gaar.
Tooki Gaar, ana waa Tooki Gaar, tur wi? Sëñ Mbaye, ana waa Tooki Gaar?
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mbaye Ñing, ñoo ngi lay nuyu.
Ne ko ñu ngi waay.
Waaye Ñing, nee naa la Ñing.
Ba jàmm rek.
Alhamdulilah.
Man Moussa Diom, kër Sëñ Ismaïla Diouf Nooru la.
Yow fooy wootee nii?
Man Daaru Salaam, Kër Madior Séeréer.
Ah, Daaru Salaam moom fu mu nekkee?
Mu nekk moom nekk wetu booru Njenne.
Waaw, nag mu itam waa Njenne googu. Waaw, ak Mbul.
Wala Daali Ndiaye.
Ah, Sëriñ Daali Ndiaye, tey da nga noog sëñ Moustapha.
Waaw, di ko ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu di nuyu Sëriñ Cheikh Diop moom nga dendal. Sëriñ bi, tur ak fooy wootee?
Kii de Alaaji Mbay la, Touba Guédé.
Alaaji Mbay, ana waa Guédé?
Ñëpp a ngi fi nuyoo.
Aywa, bismillah. Sëriñ bi, tur ak fooy wootee?
Sam Yebal laay woote, Bassirou Guèye. Waaw, Sam Yebal, Sam Yebal.
Ah, Sam Yebal.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Wax nga dëgg. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, tur ak fooy wootee?
Saliou Thiam, Darou Mouhty.
Sëriñ Saliou Thiam.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ana waa Daaru Moxti?
Ñu ngi siyaare bu
Sëñ bi, tur ak fooy wootee?
Cheikh Babacar Diom.
Sëriñ Babacar Diom.
Waaw, Koofa.
Ana waa Koofa?
Ñoo ngi fi rek.
Koofa moo nekkee fan?
Ci commune Ndioumane.
Ah, côté Ndioumane. Ah, soxna si, tur ak fooy wootee?
Seynabou Ndiaye.
Ah, Seynabou Ndiaye.
Waaw, Touba Darou Salaam. Merci.
Jërëjëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, na nga def?
Ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, tur wi?
Assane Diom, maa nga see Baye Dame.
Assane Diong.
Diom, Diom, maa nga see
Ah, Assane Diom, xanaa mbokk ñoom waali nga.
Waaw, da ngay tey.
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yéen a ngi ci jàmm.
Waaw, santaat bu baax. Di nuyu baax a baax waa magasin Baye Dame. Kon 33 976 09 09. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, tur ak fooy woote?
Mahamadan Fall laa tudd, Touba Kër Ñang.
Sëriñ Mahamadan Fall.
Touba Kër Ñang.
Ana waa Kër Ñang?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Salaam. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Yëpp siyaar.
Tur wi?
Modou Diop Teen.
Modou Diop.
Teen Ballaxo, côté Pekes.
Ah, Teen Ballaxo.
Waaw.
Aywa, sëñ Modou, bismillah. Sëñ bi, tur ak fooy woote?
Maxari Mbeng, Cekkeen.
Sëriñ Maxari Mbeng, ana waa Cekkeen?
Ñëpp a ngi fi siyaar.
Bismillah, sëñ Maxari.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, nax nu ko salika kooku?
Waaw, ci de ko wax sëñ Xaadim la, sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim.
Mbeng, sëñ Xaadim Mbeng.
Sëñ Xaadim Mbeng, maa ngi lay nuyu.
Waaw, yaa ñoo ngi siyaare ñëpp, di leen baal àq.
Sëñ bi, tur ak fooy woote?
Woote ñu sëñ Fall.
Ana waa Ndindi?
Ñëpp a ngi.
Di nuyu sëñ Abdou Karim Mbàkke bu baax.
Ak jërëjëf.
Tur wi? Masamba Diop.
Sëñ Amdi Moustapha Seck. Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax.
Touba de laay woote.
Tur wi?
Saliou Faye.
Sëriñ Saliou Faye, ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax, maa ngi woote fii ci alom bi.
Ana waa alom ga? Mbokk mi, tur ak fay wootee?
Sëriñ Saar Daaru Njaay. Waa Njaayeen Njaayeen.
Njaayeen fu mu nekkee?
Mu ngi fii ci booru Xuru Mbàkke.
Waaw, nag ñu nuyul waa Njaayeen ak waa Xuru Mbàkke yëpp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, tur ak fay wootee?
Ci ndongo bi ñuy wax Baye Cheikh Diop la.
Baye Cheikh Diop.
Waaw.
Di wootee?
Dëkk bu ñuy wax Daaru Xadim.
Ah, Daaru Xadim, dëkk ñoom suñu Mbàkke Luum.
Boo weesoo Touba Fall. Weesu Gébbu. Waaw, mu ngi ci teg ci dëkk bu mag.
Ah, wax nga dëgg, waaw.
Jëm jëm ji dugg, waaw.
Wax nga dëgg. Sëñ bi, tur ak fay wootee?
Sëñ Mbàkke Loum Touba Daaru Xadim. Sëñ Mbàkke Loum Touba.
Ah, sëriñ Mbàkke Loum.
Daaru Xadim yi day ñaar nag.
Waa, ñaari Daaru Xadim la, yow yaa dëkk ban Daaru Xadim?
Sëñ Fall ci jumaa gi ci gannaaw Ngiraaneen.
Wax nga dëgg. Kon ñu leen di jaajëfal baax baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen rajo UCAB FM 103.5, di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Sall, seen mbokkum taalibe Abdou Lahad Sall fii ci seen rajo UCAB FM, di ñaan Yàlla borom képp ak fépp ak lépp ak ñëpp te borom jàmm tem tey jàmmal te ku mu defal nga am jàmm, nga am jàmm, defal jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi lay ziar baax Touré.
Ok Sall.
Kooku?
Bayram to Bayram to.
Waaw, sëñ Daam, waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, noonu la. Ana waa Guy Mbaam?
Ñu ci jàmm.
Abdou Lahad Sall.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Kii di Abdou Lahad ñu ngi koy wax ci ndongol sëñ Basiru sëñ Murtala ci seen baaraam.
Ah, sëñ Abdou Lahad Dem.
Maa ngi ziar baax a baax.
Ah, sëriñ Sewru Faye, maa ngi nuyu baax waa Fayen. Alhamdulilah.
Waaleykum salaam sëñ Abdou Lahad ñàkk caaxaan.
Ñoo ngi lay nuyu, kooku sëñ Modou Mbaye ñu Njum Gent.
Waaw Sall, na nga def?
Ana waa Njum?
Ñëpp a ngi fi doon ak doomam Serigne Gueye, maa ngi siyaare ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ngi koy jaajëfal mbokk moom le 33 976 09 09, jaajëfal baax tam Serigne Cheikh Bey. Kon sëñ Modou Mbaye Njum Gent, ñu ngi lay nuyu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, kooku?
Doomu wax Paati Ndiaye moo xam.
Ah, Baye Paate Ndiaye, maa ngi lay nuyu Baye Nour Diop.
Maa ngi lay delloo siyaar baax a baax.
Ndongal Darou Khoudoss Mouhamadou Bari.
Ah, sëriñ Mouhamadou Bari. Jërëjëf sëriñ Mouhamadou Bari moomu, maa ngi koy jaajëfal baax a baax ak sëriñ Moustapha Kane noddukat 33 976 09 09, Baye Son bu Diop ci Daaru Moxti, maa ngi koy nuyu ak sëriñ Xaadim Mbaye. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xaadim Mbaye Daaru
Ah, sëriñ Xaadim Mbaye, maa ngi lay nuyu waa Daaru Koso. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Noxin Kan wala?
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu baax borom gaal gi.
Waaw, Cheikh Abdoulaye Lat.
Ana gaal gi?
Waaw, gaal gaa ngi jow rek.
Murit dëgg bul mer te bul jàpp mer. Mer ak jàpp mer day alak am murit. Merel say ayib gërëm sub sëriñ te daw nem ma tam fa am say murit.
Sëñ Ma Njaay Njaay.
Ñu ngi siyaar bu baax.
Maa ngi nuyu sëñ Mouhamadou Ba, sëñ Badara Diané, ñoom ñëpp.
Waaw, sëñ Badara mi ngi lay nuyu, ñu ngi lay jox nuyu sëñ Mamour sëñ Modou Bousso.
Maa ngi koy nuyu baax ma
Ñu ngi lay jox nuyu sëñ Mouhamadan mu sëñ. Waaw, ñu ngi lay jox nuyu sëñ Bassirou si la mu sëñ Cheikh si la mu sëñ Madiba. Sëñ Maodo Samb mi ngi lay nuyu lu bari, demoon suñu ndaje moom bëkk dem bu ñu daja.
Sëñ Abdoulaye.
Ñu ngi lay nuyu baax kooku.
Tey Talla Ndiaye.
Ah, Serigne Talla Ndiaye.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Abdoulaye.
Waaw, kooku?
Man soxna Matika Daa Rahman.
Soxna Matika.
Daa Rahman, waaw.
Ana waa Daaru Rahman?
Ñu ngi fi, na ngeen def?
Ñu ngi santaat bu wér. Waaw, kooku Baye Sadda Dieng, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax.
Ndongali Sadda Dieng.
Jërëjëf Serigne Sadda Dieng, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Serigne Bolle Mbaye itam ñu ngi koy jaajëfal baax, moom Serigne Mamour Mbacke Serigne Modou Bousso. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Maa ngi lay ziar. Waaw, kooku?
Alioune Thiam Wure Sicap.
Serigne Aliou Thiam, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Donga Serigne Saliou Mbacké Touba.
Serigne Moussa Ñing, ana waa Touba Ndiarème?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar baax gay.
Wax la sa tante Fatou Diop meer naa mu ngi lay nuyu bu baax.
Nag ñu ko siyaareel bu wér.
Cheikh Diarra Fall.
Ah, Serigne Cheikh Diarra.
Waaw, loolu siyaar baax.
Maa ngi lay nuyu baax a baax, nuyu sëñ Cheikh Gay Rijal.
Magay Jaw bëgg ci fan taal Cheikh Moussa Cheikh Abdou Lahad.
Sëñ Magay Jaw xaritu sëñ Cheikh Amar, ñoo ngi lay nuyu, taalibe sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahad.
Waaleykum salaam wa rahmatulah bàyyi laat.
Waaw, sëñ
Sall waay. Abdoulaye Ndiaye furu Baye Mor lay.
Sëñ Abdoulaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi siyaar bu baax Sall.
Waaw, alhamdulilah, yaa ngi am jàmm bu wér.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Ndiaye nekk ca Fuuru Baye lay foofee ca Touba, 33 976 09 09. Alaaji Asan Ka nekk foofee, ñu ngi koy nuyu ca Ndiliki, ak Serigne Soxna Matika ak Serigne Mamadou Lamine Saw bindkat, ñu ngi koy nuyu baax. Aleykum salaam.
Sëñ Abdoulaye Cheikh Diaw Daaru Minam.
Ah, Serigne Cheikh Diaw, ana waa Daaru Minam?
Ñu ngi lay siyaar bu baax, nga doon dallu fan yi ba jàmm la woon rek.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Yal na Yàlla dool def jàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi ànd ak sama technicien Abdoul Ahad Sall, Yàlla may ko kàttan ba mu yeggali mbooleem naal yi nga xam ne yépp naal na ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Xam ne borom responsabilité la, waaye du benn responsabilité rek moom la gàddu. Kon daal foo warul la, caaxaan warul la. Te itam nga xam ne yor nga beneen responsabilité. Yàlla musal na ko ci moom, musul dal ci kenn. Yàlla musal na ko, kenn musul dal ci kaw. Mu mel ni loolu ndimbal Yàlla la, ndax ñàkk dal ci kaw kenn yow man nga ko, waaye nag kenn ñàkk dal ci sa kaw ndimbalal Yàlla la. Waaye loolu lépp nag sabablu la. Nooy sabab loo yow ba doo dal ci kaw kenn mooy bul di jëkkalante, bul di man-manlante, te boo meree teeyal ba sa mer seex. Ma wax ne kon ci responsabilité bi nga xam ne gàddu nga ko, tegal sa mbir ci yoon. Du ay jàng lu may leneen lu wutee ki jàng. Ngir lan? Rajo bi nga taal muy wax ak lu man di wax ak ku mun di wax, da nga war a concentré wu, bàyyi sa xel. Bu dëgg rekk dee dëgg, xel du jàpp ñaar, sa xel fii la war a nekk. Mbooleem kilifa yi diine yi ñoom ñëpp lii la ñu bëgg, ndax taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku ne am nga kër gooy sox. Kon Abdou Lahad, dimbalee ko sa bopp, dimbalee ko say bopp, dimbalee ko sëñ Cheikh Mati Lay, waaye dimbalee ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Abdou Lahad, danañu gërëm auditeurs yi bu baax a baax nag, xamal leen na leen yéen ñi tam am ngeen ci part responsabilité bu mag a mag a mag, ndax gannaaw ga yéene yi faral di feeñal yu baree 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 bari. Kon maa ngi koy siyaare bu baax, di ko siyaare, di ko nuyu ak mboolem journaliste yi nga xam ne yëpp ñu ngi nekk ci réew mi ak fu ñu mën a nekk. Mamadou Mamine Ndiaye bokkul, siyaare yu ma leen. Nu ngo kon ñu gërëm ñëpp, sant ñëpp. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki nekkoon ci xarale gi mooy Abdoul Ahad Sall, ci micro bi seen mbokkum taal bi seen xarit Ibrahima Ndiaye, ñu koy dàkkantale maam Yaxya Laalo.
Ñu ànd ak Abdoul Ahad Sall ci wàllu xarala gi, ma feggoog sama xarit Serigne Fallou Kane.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci rajo Al Azhar 103.5 FM. Serigne Abdou Lahad Sall nekk ci technique bi ba ngeen mën ñoo dégg. Di ko sant te di ko ñaanal, di ñaan Yàlla mu guddal fanam te yokk mboolem xéewal yi mu dëppoo ci ngërëm lu sëriñ bi.
Abdou Lahad Sall moo féete woon ci machine bi, micro Ndeye Fatou Kane sopp Serigne Fall. Jàmm gu ànd ki xéewal moom la ñuy ñaan ci suñu gaal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Abdou Lahad Sall moo farewoo ci wàllu machine bi, Pape Sayer Mbaye ci àddukaay gi, yéen askan wi ci déglu bi ci 103.5.
Sëñ Abdou Lahad moo nekk ci wàllu xarale gi, ci présentation bi Cheikh Amar. Kon ñu ngi lay ziare di la wax dalal ak jàmm fii ci seen rajo Al Azhar Touba Média.
أيها المستمعون الكرام، في ساعة الأسر توبا ميديا كنتم في برنامج كرسي العلماء، أقدمكم مصطفى مباي سام، وفي الفن سيرين عبد الأحد صل.
Di xam le ne ki nekk ci xarala gi mooy Abdoul Ahad Sall, borom cant ak ajjuma gi. Moom itam incha allahu ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ci barkeb Xaadimu Rasuul, barkeb Cheikh Abdoul Ahad Mbacké turandoom, amiin jaasir wujud.
Kon mbokk yi, introduction boobu laa noonu dama koy def, waaye bàyyi laat saa bu duggee ci émission bi rek, émission bi daal di amaat beneen couleur, ndax kàddoom ku ko dégg xam ne du kàddug saytaane, du kàddug kuy njay, du kàddug kuy jayil, du kàddug kuy jaye. Jërëjëf bàyyi laat. Mu ne Bàmba ji bang la bong la, toogal ci bang bi tàllal bong bi ñu fay la. Kon bang bi Yàlla la, bong bi Bàmba la, tàllal gi Cheikh Ibra Fall, nangu gin taalibe gi. Waa bàyyi laat amul commentaire. Yow mi nga xam ne lu nu wax nga indi lu mu méngool. Jërëjëf.
Abdoulaye Sall nag dañ koy ñaanal sama borom lafal ko jot, ndax moom Dafa Dafa déggu daaj lool.
moo nekk ci technique bi.
Bépp ci mu ci micro bi rek. Foo taal ci foo toll ci sa kàddu. Am na lu muy dugal. Li nga dugal xam ne dama ak li ngay wax. Moo tax daal tubarkalla dafa déggu daaj lool. Kon Yàlla na ko sama borom lafal cat may ko wér ci lu Jàmbaar la, jërëjëf.
Amiin.
Salaatu wa salaam.
Jërëjëf, jërëjëf Gaye. Sëñ Abdoulaye nee na mi ngi lay fay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Abdou Lahad Sall, ñaa ngi ziar bu wér a wér a wér. Waaw, di la ñaanal nag yokk bu baax a baax a baax. Di ñaan rajo bi lu raw ci rajo yi.
Jaamu Jaay, Jaamu Jaay. Di la ko siyaare nag yow sama doom ci baax, di ñaan liggéey bi yal na yàgg. Di la ñaanal, di ñaanal rajo bi. Yokk ba yëg ko rek. Ndey Daaro. Waaw, ñooy ñu di la ziar, di nuyu waa kër gi yëpp.
Asalaamaaleykum Cheikh Abdoulaye. Waaw kay Sall, ñu ngi bëgg animation bi. Waaw kay, jërëjëf.
Soxna Penda Diop, ñu ngi lay ziar bu wér, ñu ngi ziar ñëpp nag.
Habib Sall Guédiawaye di rafetlu émission bi.
Kontaan nañ ci yéen bu baax.
Di ci kontaan bu baax a baax a baax. Di rafetlu xasida yi neex yi ngeen di teg. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Habib Sall di woote foofu la ca Géejawaay, ñu ngi koy siyaare di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu la ca Géejawaay.
Ahmadou Mbaye, maa ngi nekk dëkk bu ñuy wax Agnam, Agnam Siwal, fii ci Fouta. Siyaare yëpp, ñaanal sëñ Sidi Moxtaar mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal rajo bi saa borom Yàlla def mu dem a dem ba law réew mi yëpp, ba foo waay toll ci Sénégal wala ci àdduna bi di ko xas, di ko dégg, di dégg ñi nga xam ne moom ñuy wax ci Touba ak xasaay yu tedd, xasaay Sëñ Touba yu tedd yi.
Jaajëf Serigne Ahmadou Mbaye doon woote foofu la ca Fuuta, ñu ngi koy ziare bu baax a baax di siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ñu bàyyi xel foofee ca Fuuta.
Sëriñ Cheikh Gaye Ngabou, émission bi de am na solo lool, wax dëgg Yàlla am na solo lool. Di ñaanal sëñ Sidi Moxtaar Mbakke, Yàlla na ko fi sa borom yàggal te wéral ko ba mu eggale naa yi tan te ten ànd ko ak moom. Jërë ngeen.
Maa ngi salaam am naa. Waaw, maa ngi lay ziar, di delloo ziar, ñu ngi ziare képp kuy déglu rek. Maa ngi la di ziare lu bari. Waaw, di ziare képp kuy déglu rajo Al Azhar rek.
Sëriñ Abdoulaye Sall, Cheikh Jëmb Diop. Thiès.
Ana waa Ana waa Thiès.
ñoo lay ziar bu wér. Ñoo ngi ci jàmm, ñoo lay ziar bu wér wér, di la ñaanal li nga bëgg Sëriñ Tuubaa defal la ko. Dëgg Yàlla kontaan nañ ci émission bi lool, émission bi moom kontaan nañ ci lool.
Ci.
Yàlla na Sëriñ Tuubaa taxaw daal bëgg nañ ci li ngay def lool nag.
Jërëjëf Serigne Cheikh Jëmb Diop doon woote foofu la ca Thiès, ñu ngi koy ziare di ziare mboolem ñi nga xam ne moom itam ñu ngi ñuy bàyyi xel foofu la ca Thiès.
Sëñ Bassirou Ndiaye Kër Maam Cheikh. Ziar bu wér sëñ Abdou Lahad. Ñu ngi ziare ñëpp.
Asalaamaaleykum. Maam Ndiaye Ndiaye.
Waaw.
Maam Ndiaye Ndiaye.
Ah, moom Diarra Ndiaye ñu ngi lay ziar.
Di ziare ñëpp daal.
Ci.
Naa def waay.
Alhamdulilah.
Abdoulaye Sall.
Waaw, tur ak fay woote.
Adama Dieye la Thiès.
Sëriñ Adama Dieye Thiès, ñu ngi lay ziare.
Alhamdulilah, yal na Yàlla dolli yoolu siyaar.
Ana waa Thiès.
Waaw, ñu ngi fi.
Waa Thiès mbaa télé bi leer na fi rek.
Waa télé bi, waaw, télé bi moom laay seetaan sax nii, waaye day kii bi de yàkkamti nañ ko moom.
Incha allah dina fa yegg bu soobee Yàlla.
Programme bi de moom.
Incha allah.
Yàkkamti nañ ko lool.
Bu yàggutu dara bu soobee Yàlla ñu ngi lay dégg xam naa ne.
Dame Sarr, ñu ngi leen di siyaare.
Ana waa Umul Xuraa.
Siyaare sëñ Sidi Muxtaar, ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Jëmb Fall. Siyaare ñëpp, yal na nu Yàlla defal loolu siyaar. Ñoo ngi siyaare, bàyyiwuñ kenn daal. Mourtala Cissé.
Ah, Serigne Mourtala Cissé.
Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax.
Dëgg la, kontaan nañ bu baax. Sëñ di siyaare bu baax.
Amidou Mbacke.
Ah, Serigne Amidou Mbacke ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar bu baax a baax. Delloo ziar bu baax a baax, tey rafetlu émission bi. Di ñaan Sëriñ Tuubaa jàppale leen ci ba lépp lu ngeen ci yéene rek.
Ci allahumma amiin.
Mu sotti. Ndax wax dëgg Yàlla yow moom suñu sang.
Ci.
Yàlla dogal na mu nga xamante yàgg na te kóllëre ko. Wax dëgg Yàlla di dugal ko ci di ko moo wax dañu sant bu baax a baax, day ñaan émission bi rek. Maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa gi ñu ciy def ni nga day teg fay sëriñ bi am nañ ci yaakaar.
Allahumma amiin Mbacke.
Yoo xam ne émission bi duñu raw. Jërëjëf Abdoulaye. Yàlla Yàlla guddal fan yi rek.
Omar Ndiaye Touba Ndiarème. Siyaare képp ku doon bàyyi xel émission bi. Waaw, di siyaare jëm kanam bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Adama Gueye la bi nekkoon Thiès. Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñoo ngi lay sant di la siyaar yow itam.
Cheikh Abdoulaye.
Waaw.
Man la Babacar Samb.
Di déglu bu baax.
Ziar yow moom. Di kontaan nag ci yow Abdoulaye.
Waaw.
Ñu ngi kontaan ci rajo bi daal. Démb ba léegi daal maanaam. Moom laa jàpp daal.
Ñu ngi ziar bu baax Mame Mbaye Ndiaye. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ziar mboolem umma islam bépp wax dëgg Yàlla.
Ci.
Di siyaar suñu wasiila Cheikh Sidil Mokhtar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amiin Njaay.
Te liñ digg ci jàmm lépp ñu am ko ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf.
Man la soxna Ndeye Fatou. Touba Darou Manane. Ñoo ngi siyaar ñëpp la sëñ Touba Mbacke gépp.
Ci
Seen émission bi rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Yàlla rek am te moo xam te moo sañ te moo man te mooy borom kàttan, mooy borom kun fa yakun.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw kay Cheikh Abdoulaye.
Waaw, ñu ngi lay ziare bu baax kay.
Waaw, moom tey bi damaa voyagé, maa ngi fii ci Louga. Waaw, jërëjëf, ñu ngi nuyu gërëm bu baax di la ñaanal. Ñu mboolem war ak sa tey.
Sëñ bi maa ngi ziare.
Waaw, ñu ngi delloo ziare bu baax, tur ak fay wootee.
Xaadim Ndiaye, Touba Darou Marnane. Waaw, maa ngi lay ziare bu baax a baax. Sëñ Mbaye Kane.
Ah, Serigne Mbaye Kane, président kuréelu soppe Al Azhar.
Waaw, Touba Média, ñu ngi lay ziare bu baax de.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax di kontaan ci yow.
Di ñaanal waa rajo bi ak waa télévision bi, suñu borom defal leen jàmm jàmm ak xéewal.
Allahumma amin.
Comme si dugg ci Al Azhar Touba Média daal ak foo mën di nekk rek, ñu lay sant di la gërëm di la ñaanal jàmm jàmm ak xéewal.
Man la soxna Astou Ndiaye, Touba Darou Manane. Waaw, ñoo ngi siyaar bu baax a baax. Ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax ci gàmmu gi. Yàlla nañu ko teewee ni dañu déwén, ñu ngi rafetlu lool émission bi. Maa ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax, comme ni ko Yàlla na ko déwén ci bi.
Jërëjëf Ndiaye.
Barke Sëñ Touba, maa ngi ñaan Xaadim Gueye nag.
Sëñ Xaadim Gueye.
Sëñ Xaadim Gueye maa ngi koy ñaan waaw.
Waaw, danañ ci ànd yow bu soobee Yàlla.
Salaamaaleykum Baye Laat, man la Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndoye bi laay ñaan. Waaw, baax na.
Abdoulahad, man la ma taa toog dëkk Kër Ndiaye jëm. Waaw, ñu ngi lay sant wéer wéer wéer. Waaw, di rafet lool émission bi. Di la ñaanal rek sa kaw sa kanam. Ñu nga yóotu Yàlla nga ci jot. Yàlla nga dem ba am sa yëfu bopp. Ñu ngi sant wéer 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 wéer.
Man la Serigne Moussa Dia, taalibe Serigne Touba Mbacke, Cheikh Saliou Mbacke fii ci Touba. Lii mandarga la ci jullit bu ne, rawatina ñun mbokki taalibe yi, rawatina ñun taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci biir Touba.
Man la Cheikh Jëmm Mbaye mu Serigne Cheikh Jëmm. Sëñ Abdou Lahad, waaw, ñu ngi delloo ziar mbokki taalibe yi te di la baal àq yow moom, ndax sonal na la trop, te xam naa ne day gën a yokk, te Yàlla nañ Yàlla dimbali ba ëllëg ñu doon ay milliardaires yi Serigne Touba, nga xam ne foo nekk rek loo bëgg ci lu ne Serigne Touba da la koy defal.
Abdou Diouf jàngkat. Waaw waaw waaw, moom day. Waaw, li ma wax rek moo di ne. Jërëjëf Baye Laat.
Waaw.
Ah, bu ma fàtte de.
Man sëñ Xaadim Kebe, jànkatu xasida, maa ngi bàyyi xel émission xasaayid ajuma fii ci Touba Média, di sàkku yéen ñëpp ngeen di ko bàyyi xel, di ko teewlu, ku ko teewlu Yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo.
Cheikh Abdoulaye Sall, sëñ Cheikhouna Mbaye rek.
Abdoulaye Sall nañ Mbaye Fall mu fi jooju, ñun nag moom amuñ seen fay, ndax dañoo leeral lépp. Kon nag ñu lay sant baax yow ci Abdoulaye Sall, mais gis nañ ñi nga taxawoo Baye Fall bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa mi nga amuk fay, yal na la fay ngeen di fay.
Ibrahima Jaxate jaale ma jaal wér a wér, ñu ngi ziar wér a wér.
Waaw, suñu Abdoulaye Cheikh Seck Darou Manane. Ah, ñu ngi lay ziare, ñu ngi kontaan ci émission bi, ci guddi bi digg bi ñëpp ñu ngi lay ziare. Ah, te ñaanal ko mu yokk jëm ci kanam.
Awa Cissé, maa ngi woote Mbusoobe. Man la Arab. Waaw, ñoo ngi ziar bu wér a wér, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, nga yokk ba yëg ko ci barke Serigne Fall. Waa kay, jërëjëf. Man la soxna Thiam, maa ngi koy fay ñëpp ñu ci kër gi rek, képp kuy taal bi suñu Cheikh Diop.
Voilà, maa ngi lay màggal de, kon ñoo gën a kontaan ci émission bi. Bala ñu Talla boutique, ñu ngi lay ziar di rafetlu émission bi bu baax, ngay ñaanal Yàlla suñu borom yokk la nga jëm ca kanam, kontaan naan trop émission bi. Waa kay, baax na sëñ la.
Yacine Gueye. Ñoo ngi ziar bu baax, ziar waa Al Azhar bi, di leen ñaanal bonne année scolaire.
Nanu góorgóorlu bu baax ci li nu fi andi.
Kooku may la. Waaw, kii suñu Cheikh Sarr lañ koy wax. Cheikh Sarr ba ñuy siyaare bu baax, di ñaan Yàlla ci kaw ci kanam rek, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Dame Sarr, yal na nu Yàlla boole aar ci fajo mbir mi, yal na nu Yàlla defal jekku.
Man la Moussa Ndiaye, ñu ngi rafetlu émission boobu, di ziar mboolem kuy déglu rajo bi rek. Aliou Fall Touba Darou Manane. Waaw, li nga def am na solo lool, ñu ngi lay ziar bu baax te yokk ñaan bi wér.
Maa ngi koy Touba Ndindy, maa ngi leen siyaare bu baax, siyaare naa leen bu baax, di leen ñaan lépp jaa ngeen jëf.
Cheikh Abdoulaye Sall na Fatou Diop Touba Firdawsi si kàttu Sëriñ Alamine Gaye di la nuyu yow moomu.
Kontaan naa ci bu baax
di la gërëm bu baax ci émission bi, di ci bég bu baax nag.
Sëñ Abdoulaye, sëñ Bassirou Ndiaye te ñu ngi bàyyi émission bi xel bu baax a baax, waaw, ñu ngi bàyyi émission bi xel bu baax a baax ak yéen. Waaw, jërëjëf waay sëñ Abdoulaye.
Mboolem seexi Sëriñ Tuubaa yi, taalibe yi ak soppe yi, ñoo ngi leen di ziare. Ci kanam tuuti incha allah ñu mën a ànd ak yéen nag ci téléphone bi 30 102 02 73, waaye ci kanam lay doon. Di leen ziare bu baax, kenn ku ci nekk ñu ngi lay baalu àq bu baax, lépp luñ ci jëf ci lu baax borom bi nangul ñu ko.
Lu ñu juum ba def ko ci Yàlla jéggal ñu ko, ndax Yàlla rekk am te moo xam te moo sañ te mooy borom kàttan. Waa Daaru Salaam ñu ngi leen di ziare ak mboolem daaru yëpp rek, la ko dooree ci Daaru Salaam, Daaru Saw, Daarul Muxti, Daaru Minam, Daaru Manaan, Daaru Raxmaan, Daaru Xuddoos, Daaru Xafoor, Daaru Tanzil. Duñu fàtte waa Daaru Dimbu, waa Touba Tali bu bees ñu ngi leen di ziare, waa Touba Guédé, waa marché Ocass fàtte wuñu leen benn yoon, waa Gaawaan ñu ngi leen di siyaar, waa Yaañ, waa Boofeel duñu fàtte benn yoon, waa Ndilik, waa Ndoyeen, waa Buluwaar ñu ngi leen di siyaare, di siyaare bu baax waa Mbar Fall, waa Sam Fall, waa Mbusoobe, waa Njenne ñu ngi leen di siyaare. Képp ku yeewoo Madiyaana maa ngi lay siyaare, rawat nañu yeewoo Xelkoom, belal dëkkub Sëriñ Abdoulahi Laxat Mbàkke, yoonu daaru ñoo ngi leen di siyaare, waa Mboojeen Paaleen, Table Caabi, Touba Tawfeex, Daaru Maalimul Xabir Ndaam maa ngi leen di siyaar, waa daayiratu Sikrullahi, waa daayiratu Naylul Maram.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo Al Azhar Touba Média. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo Al Azhar Touba Média.
Wéttal ak ku fi wéetoon ci Al Azhar fi lay amee aljuma di bisam bi ginnaaw gee la nang ko napp. Wéttal ak ku fi wéetoon ci Al Azhar fi lay amee aljuma di bisam bi ginnaaw gee la nang ko napp. Sàll Abdul Ahad mooy ki koy amal ci sun rajo, ay xasiida la fay teg, ku dégluwul def lu ëpp. Kook rajas wala njàngum awoodi yow li lay bégal, ay kuréel da ko fay teg ci karsa muy jël di xëpp. Woote leen te ku woote nga daldi wax sa jàngkat, boo coupé dala koy jox te lii du lépp moom du lépp. Say xarit bu la soobee si yaare leen door a coupé, ñaan sa band te koy may ku soob la yiw bul ko këpp. Wéttalit ba mu yegsee la wéet nemes dootu dikk, 103.5 ay fréquence bi nang ko napp. Kon 30 la 102 02 ji nang ko bind, teg 73 ci milem sow danaa ci sipp. Kon 30 la 102 02 ji nang ko bind, teg 73 ci milem sow danaa ci sipp. Abdulaat doxalal kon sa soppe yaa ngi lay ngudd, waxtu wii dafa jot wettalil ñu weet bul di dëpp.
Seex Bàmba ku mu àndal dangay lewet dëgër këcc, loo yuutu moom mooy jox la loo bëggit da koy xëcc. Moo waral ba nu am Al Azhar waru ko ba ñu ko nikk, xam ni jàpp nga loo bëgg saa waaji bu ñu ko sikk. Loo taamu looy mis loo du ay son la dana ko rëkk, ay xibaar yu nu segg wéral wax ja dana ca dikk. Wettalay émission naa ki wettuloo naa ni napp, Abdulaat animeel jàng yeeka neex duñu ko dëpp. Wettalay émission naa ko wettiloo naa ni napp, Abdulaat animeel jàng yeeka neex bu ñu ko dëpp. Ay kuréel yu xasaa it yu leer te set tekke wicc, ay rajas yu nu neexal di benn bennal ñu xëcc. Xaadi mag ñi mu àndal di Mustapha dana ca teg, xisbu tarxiya wettal wi ay leer la nee ko secc. Woo ko rekk bu tontoo nga ñaan ko son ba ngay bëgg, moom na may la ma seetee ca kay misig walay tëgg. Rab rek ak yemu làngal yu bon la ñun duñ ci sëgg, Seex Bamba la ñu àndal te moom buntam la ñuy fëgg. Seex Bamba ku mu àndal dangay baax te dangay lewet, yaatu yar yu nu baaxal taw tabam moom di siwet.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen rajo Al Azhar Touba Média.
Yéen mbokk yi di digloo ko bàyyi xel bu mat sëkk, Al Azhar di ko taaxeerlu saa su net te koy bëgg. Ñoo ngi sant di ndokkeel di leen dalal te fay béggee gaa yu baax yi di digloo Abdul Ahad Sall dëgg. Ci émission bi wéetal xasiida ñépp a ciy sëgg, Al Azhar la di amee Abdul Ahad di koy tëgg. Saa yu waxtu wu ñëwee ci ne ñoon nanga ko dagg, muy démarré ci winte bu 10 heures jëm koy rëkk. Boo xamul fréquence bi bësal ma 103 dolli 5 te diglu xasaayida te ñu ko nikk. 102 bi leen woote te dolli ca 02 def 7 ak 3 ok rek mu daal di dikk. Ci juma ca guddee moo gaa yu baax ca lay amee, 21 heures jëm 10 heures Ousseynou Fall ca lay sëgg. Soo ma àndal ak gaa yu baax yi di béggee, Abdoulaye ma di soppe te waa ju baax di kum bëgg. Seen bonus 100% gaa yi ñëw na lu leen bëgg. Al Azhar ku mu dàqeel nga des ginnaaw mu dem dikk.